Aywa, présentation, présentation, ñaari xale yaa ngi noonu, Diop 2 ak Jeex Jàmm. Waaye doon jaay léegi mu lambu. Ñaari xale yaa ngi noonu, kii bàyyoo Yëmbal, kii bàyyi ko ñaari tali. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Dem si présentation ñaari xale yi. Présenté nañ Jeex Jàmm. Waa ñaari tali jóg yëngal. Ñu war a présenté ña waa Yëmbal a ngi noonu. La ilaha illallah, xale Yëmbal yaa ngi noonu. Bàyyi ko Yëmbal moom Diop 2. Voilà, léegi nag lu waay doon laa jaay léegi mu lamb. Ñaari xale yaa ngi noonu. Diop 2 ngi wax ak coach sam, Jeex Jàmm nga ci coach sam. Léegi rôle coach moo des. Ñu doon préparé musique, def nañ li ñuy def ba pare. Léegi coach yi ñoo des. Wàllu coaching la. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Diop 2 mu ngi ci biir géew bi di xaar Jeex Jàmm, mu ngi ci coach sam bi. Jeex Jàmm ngi noonu, ñuy passé visite. Passé nañ visite Jeex Jàmm ba pare. Passé nañ visite Jeex Jàmm. Ñu ngay passé visite Diop 2. Voilà, Diop 2 ngi noonu, ñu ngi koy passé visite di ko xool. Ñu ngi xool ginnaaw gi. Arbitre bi nee na ko. Nee na ko kaay. Ginnaaw gi nee dafa niin. Na ko fomp. Diop 2. Diop 2 ngi jaayu noonu. Jeex Jàmm ngi ci biir géew bi di ko xaar. Jeex Jàmm ngi ci biir géew bi di ko xaar. Diop 2 ngi noonu ak coach sam. Ñu ngi koy fomploo. Coach baa ngay wax ak moom. Arbitre bi mu ngi koy passé waat visite di ko xool. Aywa, arbitre bi nee na ko pare nga, am na. Man ngaa ñëw ngeen jàkkaarloo, jàmmaarloo. Yéen ñaar, lu waay doon jaay léegi mu lamu diggante Diop 2 ak Jeex Jàmm. Ñaar xale yaa ngi doon ci biir géew bi. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Tey le 20 août 2023. Fallou Ndiaye moo ñu fi indi fii ci arène nationale diggante ñaar xale yi, Diop 2 ak Jeex Jàmm. Jeex Jàmm, arbitre baa ngi wax ak Jeex Jàmm, wax na ak Diop Diop. Aywa, arbitre sifflé na. Diggante Diop 2 ak Jeex Jàmm. Diop 2 moo ñu wan ginnaaw, ñu jàkkaarloog Jeex Jàmm. Diop numéro 2 bàyyi ko Yëmbal, Jeex Jàmm bàyyi ko fële ca ñaar tali. Ñaar xale yaa ngi jàkkaarloo, ñoom ñaar ñu ngi liwaatoo. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Ñaar xale yaa ngi ci biir géew bi, kenn teggeeku tànk. Ñaar xale yi dañoo nar a fighting, dañoo nar a jàmmaarloo ñoom ñaar. Jeex Jàmm ak Diop 2. Jeex Jàmm ngi bëgg a déclenché. Jeex Jàmm da ko bëgg a déclenché Diop 2. Jeex Jàmm day door dugg ci garde bi, waaye Diop 2 ak njool la. Diop 2 lancé na benn gauche. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi. Diop 2, Diop door na, teel loxo bi door. Diop a ngay door. Ñaari xale yaa ngi raak. Ñaari xale yi ñu ngi raak. La ilaha illallah. Ñaari xale yaa ngi raak. Diggante Diop 2 ak Jeex Jàmm. Diop ñam na ko léegi ñaari kuy dal. La ilaha illallah. Diop tibaat na suuf raxasu. Jeex Jàmm ak Diop 2. Ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi. Diop 2 ngay saare la patak ba. Jeex Jàmm na tekk di ko déglu. Diop 2 ngi dox. Jiital tànk ndeyjoor. Jeex Jàmm jiital tànk ndeyjoor. Ñoom ñaar kenn ku ne taxaw sa fausse garde. Jeex Jàmm dafa bëgg a songanteeg moom. Te Diop song bëgg ko. La ilaha illallah. Voilà, Diop door na. Diop a ngi door. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Diop 2 ak Jeex Jàmm. Ñaar xale yaa ngi si. Ñu ngi ci kawam ba léegi ñoom ñaar. Diop wàcc na tuuti. Tool ak moom. Jeex Jàmm jël na ko. Diop 2 jël.
Laa ilaha illallah. Diop jàpp na ko, mu ngi koy talanaat. Diop a nga doon tel. Diop jàpp na ko, Diop a ngi koy tel, Diop a ngi koy tel. Diop daan na ko, daan na Jeex Jàmm. Diop 2 daan na Jeex.
Kaay ci géew bi, kaay ci géew bi. Petit Mbaye, Petit Mbaye, Petit Mbaye am.
Ñu ñaar ñëpp Modou, barke Seexul Xadim, man xanaa laa mais Modou sama bëre mënoo ko doon nga xam sama bëre mënoo ko doon nga xam.
Tolluwaayu bés bi xamoon nga ko.
Waaw, man xanaa laa de, mais ci koy mbëru mag laa yor. Voilà Modou, mais ci koy mbëru mag laa yor. Général Malika di la seet ci sa balla maa la seet Ama Baldé fu ñu la moom.
Lan moo tax, lan nga def ba ñooñu ñëpp nekk sa ginnaaw, lan la?
Modou, damaa yor barke Alxuraan Karim. Man du ma manqué de respect nit, du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ko neexul. Ñëpp man lu ma nit ëppale nangu naa la ko. Lu may am yéene naa la ko. Modou, du ma yéene lu bon. Modou soxoruma. Modou, Yàlla ñëpp am jàmm.
Secteur bi nga nekk, lamb développé wu ko bu baax.
Waaw.
Diop 2 lan la bëgg?
Diop 2 li fi grand bi nekk ba taxaw fa. Dépassé ko. Barke Seexul Xadim. Modou daanaka Mais Modou
la bëre ak Jeex Jàmm. nga jàpp ko, lu tax nga jàpp bëgg a imposer ko par force sa doole?
Modou dama mën a bëre, ma am doole. Mais Modou dafa lay xamal benn affaire bu ndaw de. Meilleur lutteur maa ko jël quatre combats, quatre victoires si saison bi. Meilleur lutteur de l'année. Loolu bëgg naa foo toog man noddu ko.
Waaye léegi combat bi xam nga ne da laa jéggi, daa am fu mu la yóbbu.
Waaw.
Kan moo ci des?
Modou, après naa Modou, damaa bëgg yow. Meilleur lutteur man maa ko jël, man Diop 2 quatre combats ak ñi ma daan ma yéen ko daanee. Bëgg naa la après wax si plateau wax si. Modou, man damaa war a doon champion, sama yaay amul kër. Modou, damaa war a jël sama yaay kër. Modou, booy kenn du ma si daan parce que sama yaay amul fu mu dëkk. Modou, ñëw luyee man jàmbaar bañkat laa. Ba ma demee ba xam ne affaire yi dëgër na, damaa bàyyi jàng. Modou, barki Alxuraan karim, dem liggéey liggéey bi dëgër. Modou, ma ne man jàmbaar laa, direct mbër mooy daw sama yaram, ma dem si mee ko entraînement fu ma romb kii du mbër. Mais Modou, man xam naa ne mbër laa, barki Seexul Xadim, man daanaan laa. Lamb dina ma dégg, lamb dina ma dégg.
Looy wax say supporter?
Yow ma seen fay ñii ñoom la, lépp ñoom la. Man du ma dërëm Modou, du ma dara. Man Modou, Yàlla ñu am jàmm.